Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 16 ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juillet ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiis. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida qaama saaxibul qur'aan fa qara'ahu bil layli wan nahari zakara. Boroom al qur'aan bu koy nafar guddi ak bëccëg du ko fàtte. Wa in lam yaqum bihi nasiya, bu ko dul nafar dina ko fàtte. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 36 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 raf, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 raf, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 49 simili, di so 7 waxtu wu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.